Jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg Walfadjri TV, di télévision bi ngeen tànn ci biir télévision yi. Ñu tàmbale ak yéen ci seen émission bi di Fatwa ak oustaz Hady Niass. Ñu ci dalal itam suñu gan gu tedd di oustaz Abdou Latif Wane, mu war ñu waxtaanal ci loo xam ne itam xew na di jàmbat, muy wàllu ajuk Màkka ak ni ñu ko war a waajalee. Kon oustaz Hady, ma bàyyi la rek nga nuyoo, bu ko defee ñu tatagal suñu gan gi di oustaz Abdou Latif Wane.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen seen émission bi di Fatwa. Ngeen baax ko am guddeeg àjjuma gu jot ci waxtu wi, ànd ci ak seen mbokk, seen xarit, al oustaz Assane Diouf. Al oustaz Assane, li ci nuyoo yi rek, gannaaw nuyoo yi mooy joxaat la kàddu gi rek nga dalal suñu gan gi, tabaarakallaahu, al oustaz Abdou Latif Wane.
Jërëjëf oustaz Hady, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fi dalal la borom xam-xam, gëstukat, ndax ñëpp ñuy topp média yi xam nañu li mu cay def ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ay orientation yoo xam ne dina gindi askan wi ci lu baree bare ci seen wàllu dund ak seen wàllu diine. Moom itam ñu ngi ko dalal ci benn sujet boo xam ne sujet bu am importance la, ndax ñu bari tey soxla nañu ko, rawatina ñi nga xam ne war nañu ziyaara ji baytullaahil xaraam, muy wàllu ajuk màkk. Ajuk màkk googu, nan lañ koy waajalee, nan lañ koy préparer, ak yan yóbbal la nit ki war a yóbbaloo pour bu demee ci aj ga du loru, du loraate, waaye itam lépp lu ci nekk ci njariñ dina ko mën a màng ci anam yoo xam ne noonu la ko lislaam tëralee. Waxtaan wi kon mu ngi aju ci wàllu woowu, muy wàllu ujaaj bi, rawatina ujaaju sénégalais bi, nan la war a waajalee aj. Kon oustaz Abdou Latif, ginnaaw bi ñu la tatagalee ci plateau bi rek, sant la itam ci disponibilité bi, ñu bàyyi la ak mbokk yi rek nga nuyu leen, bu ko defee nga tënkal ñu ci waxtaan sujet boobu nga xam ne tëral nañ ko tey ci jotaay bi.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa radiyallahu an xulafaihi rashiduna Abu Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa jamii alsahaba wattabiina wa man labba wa daa bi daawatihim ila yawmi ddin, wa radiyallahu an abaina wa ummahatina wa mashaikhina wa aqribaina wa asdiqaina wa kullu man awsaana wastawsaana biddu'a ila yawmi ddin. Ci ñaan yooyu la ñuy nuyoo képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz Abdou Latif. Kon rek ñu bàyyi la ak kàddu, waaye itam ñu ubbee ko ak benn laaj: soloy ajuk màkk ci lislaam, ban solo, ban place la ajuk màkk am ci lislaam?
Balaa may ñëw makanatul xajj fil islam, ma gërëm leen ci occasion bi ngeen ma may ci plateau boo xam ne ñëpp seede nañ ne ku fi ñëw ku ne il faut nga gànnaay loo xam ne lu koy yokk te lu ko te du ko wàññi. Ñëpp rafetlu ko ci réew mi ak ci bitim réew. Kon boroom xam-xam boo fi oo mu ñëw wala muy gëstu ci xam-xam, bu fi ñëwee dina am mbégte feeñal loolu, wan leen ni nit ñi ñu ngi leen di topp, di rafetlu surtout li nga xam ne ñoom ngeen di séqi li nga xam ne moom mooy seen plateau ci wàllu diine, lépp nekk ci ay gëstu yoo xam ne yu gëstukat bu gisee kuy gëstu boo xamee dina xam ne kii gëstukat la. Rawatina bu yàggu rek bitim réew, ñu bari ba ñu fa demee ñu ngi lii may rafetlu, ñoom ñu ngi koy rafetlu. Doon ma ko yóbbante foofu nag, maa ngi jàkkaarloo ak ñoom, ñoom ñu jàkkaarloo ak Adi ak Assane Diouf, dinañ wax ne nit ñi rafetlu nañu ci seen liggéey ci réew mi ak ci bitim réew. Loolu daal laa doon ubbee, soog a ñëw nag ci makaanatul xaj, ci li nga xam ne moom mooy ci dundu doomu aadama. Laaj boobu nga ma laaj, laaj la boo xam ne daa mel ne bu ñu ko laajee dañuy delluwaat rek ci xam le ne kon lii nga xam ne moom la ñu laaj, mën nañ ne du place, mais dafa nekk ponk boo xam ne nit ki moom lay mottalee dundam. Bu fekkente ne sabablu na ko mu am ko, moo xam dab na ko ci dundam mu def ko, wala mu génn àdduna te sabablu woon ko, bàyyi alal, ñu mën a jël ci sulu su alalam daal di ko ko jooxel. Bu fekkee amuloon nag moom ba génn àdduna, bu boobaa Fekkee ixtiyaar la ci wàll ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi àndul ak Malik, ñoom dañ ne foofu kenn du ko jël ci alalam. Mais nag ñeneen ñi liñ mujj a d'accord al arjax te Shafi wax ko daal mooy mën nañ jël ci alalam daal di ko ajal, moo xam dénkaane ne ko, moo xam dénkaane ko, ndax jullit bu nekk xolam nekkoon na ci pour aji màkk. Kon aj màkk amul xolu jullit booy ubbi te doo ci fekk oote boobu nga xam ne mu ngi ñaan pour uy ji. Xanaa kay di ci leeral rek lenn sa nga dégg waxtu yi ñu toll, nit ñi bu ñuy tàggoo di dem màkk, boo ñëwee ne Assane maa ngi dem màkk, mu ne boo demee nga ooma. Kon ku ñu oo mënu la oote. Ki oote mooy borom bi subhanahu wa taala, moo ko jàlle ci maam Ibrahima alayhi salaam ci wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijala wa ala kulli damirin yaatiina min kulli fajjin amiq. Kon bu nit ki ñëwee ne la maa ngi dem, da ngay ñaan Yàlla, ma nit Yàlla naa uy ji balaa muy uy ji sama borom Allah subhanahu wa taala, ndaxte oote bi am na ba pare, li des mooy uy ji. Képp ku ko déggoon, kenn ñaanul bañ a bokk ci nga xam ne dégguñu ko, kon li des mooy sabablu. Kon loolu daf mel ni day leeral ci sa wàllu laaj, xam ne daal aj taxawaayam taxawaayu farata la, taxawaayu li nga xam ne moom mooy biral ne jullit bi war na sabablu ci dundam, épargner balaa muy génn àdduna mu sabablu pour dem baytullaahil haram. Loolu laa gis mooy taxawaayu aj. Moo tax jullit boo gis rek boo koy ñaan ba ñu nekkee xale ba léegi, ñaan bi gën a rëy ci moom mooy Yàlla na nga dem màkk, mu daal di ci kontaan lool. Ba tax ne beneen bi encore mooy bari na ci Sénégal ci seen xër da ngay dégg naan maa ngi dem ziyaare ji. Effectivement ziyaare la, ndaxte fi ngay jëkkee mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu doon màkk ngay jëkkee mu nekk aj, mais ku Médine ngay jëkkee te ashrul xajj la, mën nga def istinaaf beneen niya boo xam ne da ngay dugg ci aj. Kon loolu yëpp day wane ne kon di nga ci am benn pierre boo xam ne di nga ci jam ñaari picc, mooy lan am si aj gi, am ci encore ziyaara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal wàccuwaayu aj daal dafa nekk ci xolu jullit yi. Wàccuwaayu aj dafa nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko bëggoon noonu la ko jullit yi bëggale li nga xam ne moom mooy aj googule ak nag li mu am làmboo ak li ci ne.
Jërëjëf oustaz, foofu sax daf may puusaat encore, ma bëgg nga yaatal benn tomb. Ndax aj mu ngi mel ne ni ko sénégalais yi déggee, déggin bu spécifique la, muy dañuy naan sama ngi ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malgré que xëy na ziyaara ji yonent bi bokkul ci ponku aj yi, waaye terewul ñoom ñu jàpp ne booy dem Màkka daal fa ngay tàggoo mooy maa ngi si ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga jàpp ne ban orientation ak lan moo tax ba ñoom ñu jàppee loolu?
Li ma ci wàllu sharia shariyan daal, li ma gis mooy ki tàggu xëñ na ci ñàkk xam ak xër la waxee ne maa ngi ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais bu aj sax mën naa ne ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ne ci aj la bokk, parce que ku fa demul avant dem fa après, te amul kenn kuy xalaat egg Màkkatal Mukarram te doo dem ziyaare ji Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dama naan ci aj la bokk. Te jamono bi ngay nekk ci Médine yëpp amul benn farata booy def ci Médine loolu keroog ba nga xam ne yaa ngi génn Madinatu Munawwar. Kon bi ngay génn Madinatu Munawwar ci Zul Xulayfa, te kooku 22 kilomètres de Médine la, kon kooku ci Médine la bokk. Kon dafa mel ni ñëw Madinatu Munawwar ci ngay xam lan moo doon gëddu l'islam dëgg, lan mooy gëddu teraanga bi nga xam defal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak li nga xam ne am na fa ci ay ngëneel yoo xam ne ute naag ñeenti ngëneel yi nga xam ne am nga ko ci fa nga xam ne fii moom mooy Màkkatal Mukarram. Parce que boo demee Màkka ci farata bi da nga naan Màkka, daal di ne Mino, daal di Musdalifa, daal di ne Arafa. Naka noonu aussi boo ñëwee ci Madinatu Munawwar am nga fa masjidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, am nga fa Albaqiya, am nga Hamza, am nga Quba. Te mururan nag min xiblatayni, te kooku boo xoolee ci historique bi la, mais ci wàll yi nga xam ne mooy sunna, da nga mel ne am nga ñeent yu nekk Màkk yoo xam ne lii ci biir aj gi nga koy def bu fekkee xas nga ba nga xam ne dugg nga ci aj gi, yii boo xasee ba egg ci tawaaful xudum lay amee, yii nekk farata, yii nekk sunna. Waaye boo demee nag Madinatu Munawwar, sunna kese nga fay fekk. Keroog ba ngay génn Madinatu Munawwar nag mooy nekk li nga xam ne moom mooy keroog ngay soog a armal pour dugg ci première farata bi. Kon dafa mel ni li fa am ci nuance mooy li ñu war a leeral nit ñi bu ñu nekkee ci Médine, ñu xam ne nañu bàyyi seen xel ci orma place yi nga xam ne fa la saxaaba yi tegoon ak nu ñu fa doon dundee, ñu jéem ko dundee. Ak lenn ci ifta yi wax naan warloo tàggoo nga ne maa ngi ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aha kay, ndaxte mën nga ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, egg Madinatu Munawwar, toog fa, aj fekk la fa, nga daal di armal. Kon boobaa armal bi day beesaat, nga xam ne léegi parce que bi ngay génn Médine ci ngay soog a yéene pour dugg ci aj. Mais bu fekkente ne nag sa wax nag yóbbu na la nga ne maa ngi ziyaare ji yonent bi, loolu firiwul ne ñu naan amuloo aj. Kooku day nekk loo xam ne day nekk wax joo xam ne doo ko mën a amal li nga xam ne moom mooy dalil, parce que aj gi nangu même ki aj normal mënul wax ne am naa aj. Li mu am rek mooy alaamatu xajjul mabrur mooy an yarji al xaaju zahidan fi dunya ragiban fi l axira.
Jërëjëf Oustaz Abdou Latif, dafa am benn tomb bu am solo boo xam ne bëgg naa itam nga taxaw ci ak mbokk yi, rawatina ñuy waajal aj gi. Waaye itam comme que kenn xamul kañ lay aji ji, dafay concerner ñëpp, ku ci nekk war koo déglu, muy xaj bi ci Sénégal balaa muy départ yella na mu xam ban aj lay aji ji pour mu bañ a perturbé wu. Léegi ñetti façon aj yooyu dafay lënt ci bopp nit ñi. Nan la ñuy séparer ñetti façon aj yooyu nga xam ne am na?
Ak léeg-léeg ñuy naan ban moo ci gën, wala ban moo ci gën a yomb, wala ban nga ma ciy tànnaloo. Lu laaj yu bari lañ la ciy laaj ci ñett yooyu. Yow boo doon def orientation di leeral ñetti façon aj yooyu, lan nga koy leen leeral?
Man boo ci doon dugg damay wax aj daal ci dëkk awlawiya ak afdaliya moo ci nekk. Dafay nekk awlawiya, mu nekk afdaliya. Bu fekkee da nga ne nag bii moo gën, bii mën, kon def nga loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko woon. Sallallahu alayhi wa sallam, ñetti aj yi boo leen boolee ñoom ñëpp dañuy nekkaat benn.
Amul bu ci gën.
Ah.
Sunna daal.
Amul bu ci gën. Amul benn boobu, parce que boo ne bii moo gën, il faut nga indi dalil. Kon sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale aj dafa ne alxajju arafa. Kon ki def qiraan, ki boole aj ak umra day ñëw arafa. Ki boole umra ak aj day ñëw arafa. Ki def aj kese day ñëw arafa. Kon ñoom ñett amul benn bu gën moroom, ndaxte fa ñuy gënantee ñoom ñëpp fa la ñuy daje muy arafaat. Kon kenn mënul wax ne bii aj moo gën bii. Am nga droit nag sàkku borom xam ne ko lan nga may laaye biir. Boobaa moom mu la laay, waaye laay bi mu laaye biir firiwul ne aj googu mooy li nga xam ne moom mooy li gën ci yow. Moo tax ñu ne képp koo xam ne ki daal seet nga ñu mel ni comme ni ngeen di waxee ak fi ngeen di jàngalee, ñu ne man qallada aliman laqiya allahu saliman. Kon dafa mel ni kon li fi nekk mooy nga jéem a roy borom xam-xam, xool ko nan la yonent bi waxoon ak li mu jàngale woon nga topp ko, te ba ñu dugg ci nga xam ne dafay indi ay jafe-jafe. Kon bu laaj bi nekkee ci boo ma doon conseil ban lan nga may conseil, ma ne ah, ak fi ñuy dund tey actuellement, nga xam ne tey xaalis yombul, 2 650 000 nga egg, xëy na li ñu lay delloo 500 riyal la ren, ñii duñ la delloo dara, xaalis doyul, ki la jox billet jox la benn bon boo xam ne këyit la, nga jóge fleuve wala nga jóge ci àll bi egsi, yoruloo dara, delloowuñ la dara, yoruloo dara, nga ne da ngay jënd xar, day metti ci yow. Kooku mën naa gis ne kon day am jàppandal ci moom, mu mën a nekk exemple dinaa def ifraat, mooy yéene aj rek.
Bañ a def
aj googu day jàppandal ci moom. Lu tax? Parce que boobaa amul lu ko ci war ci gàtt. Lu tax encore li mu def dafa dëppoog li mu tàggoo, parce que bi ngay jóge fi da nga ne maa ngi aji, waxuloo maa ngi aji umra, waxuloo maa ngi umra aji. Kon da nga ne maa ngi aji. Kon aj googu boo eggee Medinatu Munawwar ngay génn nga ne maa ngi def aj kese, mooy aj boobu lenn rek ngay def topp ko, te encore bu lay jàngal benn leçon nga di ko topp mooy gën a yomb tey nga bëgg a def lii, bëgg a def lële. Te encore ki ñëw encore biiru ali yéene aj kese daa mel ni mooy ki nga xam ne ki tegul boppam dara. Mais dès que mu jëkk umra rek am na lu mu teg boppam, parce que jiital na umra jëkk aj di ñëw. Dès que mu ne boole naa aj ak umra def leen benn, encore am na leen lu mu ci dugal, te yooyu yëpp mën na jaxasoo ci boppam. Kon bu ma ko doon laayee biir ci njàngale, dama ko naan mën nga jël ifraat, waaye du tee ne bu la neexee def tamattu, bu la neexee def qiraan, waaye lu ci mënti doon da xamal ne nga aj daal moom nga tàggoo woon, aj ba pare yéene bi jeex, nga daal di génnaat ci aj boobu dugg ci benn. Man loolaa lay conseillé. Beneen bi, ki def ifraat fu mu tëdd di nelaw, saa yu xeewoo gis armalam, saa yu toogee di naan ataay gis armalam, noonu mu taxoog armal bi dafay taxoog ibaada, taxoog jaamu Yàlla bi, loolu daf koy fàttali mu ngi ci jaamu Yàlla. Kon loolu ci sama xalaatu bopp la demee, du noonu ne sharia moo la ne nii ngay aji. Amaa ne ki nga xam ne ki am na mu ñëwati encore ne bi may jógee Médine, exemple mu ngi tomboog le 27 Zulqaada, wala mu di fa jógee ci le 30 Zulqaada, nga xam ne yow boo eggee lan moo la dese 4 fan, 3 fan, kooku du sonn ak armalam. Mais bu fekkee kuy liggéey la, ku mel ni ñun ñi fay dem ak ñeneen, ngay liggéey bëgg a toog 15 jours ak armal te woddu yombul, da ngay dem foofu war a jàngaat woddu, te suñu mbokk gàmmu yi gis ni ñuy sonn ci woddu yi. Léegi koddaay googu nga xam ne da nga koy bëgg a def 15 fan, loolu dama laa nga def tamattu.
Tamattu.
Waaw, lu tax nga def tamattu? Pour nga mën a summee ko def taxalul awal, sol say yére, mën a def sa liggéey ba pare armalaat ak nit ñi bés bu ñuy dem. Waaye yéen ñëpp nag yéen a bokk ci borom bi subhanahu wa taala alxajju arafa. Kon bi ñu nangoog bi ñu nanguwul kenn xamu ko, bi gën kenn xamu ko, ndaxte sallallahu alayhi wa sallam waxul ne bii moo gën
bii topp ci. Jërëjëf oustaz Abdou Latif, leeral nga ko, ndax wane nga ne ñetti aj yëpp amul gën a gënalante. Waaye nit ki mën na wax ne bii moom a gënal, ndax lii, ndax lii, bu boobaa nga tànn boobu. Muy tamattu, muy qiraan, muy ifraad. Waaye oustaz Abdou Latif, yéen ñi yàgg a dem di ànd ak ay nit mu nekk ay sénégalais, am na loo xam ne seetlu ngeen le ko ci biir loolu, te année bu jot rek ñu bare luñ ciy wax, muy comportement wu sénégalais en tant que sénégalais ci période aj gi. Ban orientation nga doon war a def ci koo xam ne xëy na mus na dem wala musul dem, laaye biir ci wàllu jikko, fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil Hajj? Sénégalais boo ko doon laaye biir ci wàllu woowu tey, lan nga koy wax?
Xam nga xasan, dina jafe xaar nit ki bay xaar ba muy aji nga di wax ne kaay ma yar la. Day xaw a jafe.
Day fekk tardé na.
Parce que dafa am lu ne loo xam ne dafay jiitu li nga xam ne moom mooy bi nga si laata ex. Léeg-léeg nga dem fi ñuy ñàkkoo, nga gis nit ak comportement am ak ni mu solo, bu ñu ne kii màkk la jëm daf lay yéem. Te génnagul Sénégal de.
Commencé ñaxtu xat.
Fa ñuy ñàkkoo rek laa, fa ñuy ñàkkoo rek, boo gisee cen col da nga naan kii fan la jëm, xanaa kii jëmul màkk. Laa mi soo beeg tàppante beeg yaramu nen beeg Mèche yoo xam ne dafa xaraam nga teg ko sa kaw bopp, sa yaram yëpp nekk ci biti, sa baat ca kaw ñu di la dégg te yow egg go Màkkatal Mukarram. Kooku mënoo ko dindi ci moom parce que yar la boo xam ne noonu la mel ci moom. Parce que lépp loo xam ne da nga koy jubbanti dafa am moment boo xam ne bu weesoo pour nga dab dabal ko dafay daal di jafe. Kon man li may am man balaa may laaye biir, li may jëkk a laaye biir comme que fii daara la, mooy ñi nga xam ne ñooy def ifta, yenn ifta yi ci Madinatul Munawwar di ci tromper ujaaj yu bare bari. Dañuy gis benn day dem ba ujaaj yenn saa yi dañ toll foo xam ne fii di xam ne li may wax, dañ dem ba duñu socc. Dañ ma ne kat bu ma nàccee kon damay rey xar te awma lu ma jënd xar. Mu dem ba dootul socc. Mais nit ki bu fekkee dem na ba gémmiñam ak xet gu naqadi, ndax malaaka dina ko jege? Mais bu fekkee soccu nga nga nàcc, xamal ne yow deret bi génn sa yaram, sa gémmiñ dafa nekk ndox moo xam ne ndox mu tilim la woon moo génn. Te loolu dafa war a génn. Soccu daf la war, brosse daf la war, lépp daf la war. Gis ku la naan man du ma okkat sax kon ma gaañu. Mais boo okkatoo gaañu, lan moo la nga dem faju ji. Kon dafa mel ni kon ñi doon laaj bu njëkk ak di la wax ne bu fekkee nàcc nga da ngay joxe dara, aj moom lenn lay mën a doon, da ngay mën a or 3 fan rek, teg si 7 fan, wala am de beneen sanction bu ñu la def, wala nga tuur deret. Mais am maa li ci diggante bi ci ay riyaal nag, kooku ki la ko laaj moom moo ko njëriñoo, waaye di diine sant la ko. Kon yooyu man loolu laa gis ni mooy éducation bi nga wax ak bu ñu demee Mina ci toilette yi, bu ñu séddalee ba ne fii la góor ñi nekk, fii la jigéen ñi nekk, jigéen ñi bàyyi seen place ngir la mission bi ñu tàmm fii ak tàmm li nga xam ne moom mooy jege nit di ko riisu, ñëw rangandoo ak bu ñu duñ ci yëg benn kers. Da ngay wax ak nit sax moom ci boppam boo moytul mu xëcc la ci boppam naan la yéen da ngeen fii rek nangam nang, fekk du loolu, te yaa ngi ci biir aj. Seen yaram tooy, seen yére tax ci seen yaram, ñu ñëw di jonjo ak nit ñi. Foofu nag lenn laa fi gis mooy man dama gis ne aj ci boppam boo ko xoolee jigéen ñi toujours ñuy ëpp góor ñi. Kon day dellu ci ñi nga xam ne ñooy yor pèlerinage, lu mel ni commissaire, ñuy wax ak ñi nga xam ne ñooy defar toilette yi, toilette jigéen ñi ëpp toilette góor ñi. Parce que bu ñu emalee toilette jigéen ñi ak toilette góor ñi toujours il faut que taw du am li nga xam ne moom mooy tawazun. Kon foofu il faut que ñoom ñu xalaat ne kon comme que ñi ñooy ëpp, kon ñoom ñoo war a ëppale li nga xam ne moom mooy ay toilette. Loolu moo waral toujours jigéen ñi dañuy mujj bàyyi seeni toilette di ñëw di ñu fekk ci suñuy toilette fi ñuy rang, ñu ñëw di ñu dugg ak suñuy place. Te jigéen la nga xam ne noonu lay defaree boppam ak góor ni muy defaree boppam du benn. Lay jóge ci jigéen ak lay jóge ci góor it du benn. Te loolu yëpp buñ la ko waxee di la laayi biir, mais da ngay dégg duñ la uy sax. Loolu damay wax ne nit ki dafa war a yaru ba pare soog a yare. Moo tax la jàng rek wa isal muallimu lam yakun aadilan tabqa ruhul adalati ala shababi daila. Kon day mel ne kon nit ñi mënuñu leen yar jamono bi ñuy aj. Kon dafa mel ne boo ne dama bëgg a aji fekk 5 at, war nga jéem a changer sa li nga xam ne moom mooy sa comportement, changer sa lamiso, changer yëpp, soog a ñëw nag ci fa suuxa ak jidaala ak miinante bi ak jëkkër ak jabar sax nga xam ne dañoo waruñu jegeñante, yooyu yëpp ñu soog fa ñëw soog a mën a indi jikko yi pour mën ko dindi. Voilà, loolu laa gisoon, Cheikh Assane.
Balaa may ñëw ci oustaz Adi ci mu war a sof ci li nga tàmbali. Loolu nga wax ci erreur yi nga xam ne ujaaj yi dañ koy faral di def ci foo toll ci masaayir yi rek nga gis ñuy def erreur. Est-ce que borom xam-xam yi amuñ ci responsabilité?
Waaw, bu dee borom xam-xam yu jàng fiq, xam nga ñu problème da ngay gis koo xam ne ki dafay def agronomie ñëw di waaraate, nga gis koo xam ne ki musul yër téere sharia ñëw di waaraate. Ba muy jàng sax boo xee mu ne man affaire sharia du sama affaire. Si ah léegi nag ki nga xam ne léegi agronomie la def, lépp lu jëm ci gàncax moom la xam. Léegi mu ñëw bëgg waar kii aj.
Faraidul Hajj ak sunanul Hajj.
Loolu mooy problème bi. Léegi boo ko waxee mu ne mu commencé di la indil farafancel na ne la Musdalifa ku fi fanaanul amuloo aj. Te Musdalifa du ruknu min waajibatil Hajj. Ñàkk fa wàcc dong mooy tax nga def jabru damm, mais nisfu layl boo xasee ba dugg wala guddi gi dugg mën nga am. Kooku ñoom mazahib arba ñoo ci. Yow nga ne képp kuy fanaanu amuloo aj, fan nga ko teg? Dégg di nettali rek la. Man yooyu laa gis ne mooy danger bi. Kon man li may wax toujours man ci ñi nga xam ne ñooy amee yi, maa ngi wax ak borom ulama yi nga xam ne ñooy waaraate, te ñoom seen bopp ba ñuy def seen taxasus ba ñuy jàng, wallahi defuñu koon ci sharia, musu leen intéressé. Waaye léegi nag comme que yow musu la intéressé, mais ñi mu intéressé bàyyi leen nag ñoom ñu jottali ko. Mais nga après nag bëgg a nekk mufti ba di ci waat di joxe ay numéro téléphone ñu di la oo ci pet te kenn du ko dégg, la nga fay wax lan la? Loolu ñeme Yàlla la.
Il faut daal ñu xoolaat.
Il faut ñu xoolaat affaire bari na lu ujjaaji def ci ay erreur, mu ngi jógee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di encadré.
kan
Ñaareel, dañuy fekk sunna def ko farata, dañuy fekk sunna def ko farata.
Wala sofaan bi.
Waaw, wala taxaw kat te maa ngi gis daaw am na ko dafa taxaw, ma di ko xool, ma ñëw ba ci moom ne ko Yàlla, sama xarit, dama lay laaj rek te Yàlla tax, li ngay wax ni tegoo ko fen, naan képp ku fi fanaanul amuloo aj. Ma ne ko la li nga wax lan mooy sa dalil? Mu ne man dañ maa yeb. Ma ne ko déet, waxuma waxu fii ku fi ñëw dañ laa yeb, mais dama ne rek pour wax ji ngay wax dafa rëy. Ku fi fanaanul amuloo aj. Même yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Musdalifa daa jiital lenn si ay saxaaba. Bu fekkoon fanaan bi lu war la kon du jiital ñenn ñi, moom mu des fa. Kon le fait que mu am ñu mu jiital, moom mu toog Am na lu waral loolu. Kon boog balaa nga naan lii day yàq lii, day fekk nga dugg ci. Mais kon arkaanul xaj yi, ihram bi la ak saayu bi ak xudur bi Arafa ak tawaaful ifaada. Yii mooy li nga xam ne moom mooy bu dee tawaaf aussi ñett la. Bii tawaaf moo ci rukn mooy ifaada. Benn tawaaful widaa bi kooku sunna la.
Qudum.
Kooku ba kii tawaaful qudum sunna la. Mais tawaaful widaa waajib la ci bu fekkente ne ci min naahiyati ki xanafiya moom dafa def waajib. Mais ñenn ñëpp d'accord nañu boo ko bàyyi yu jibar bi dem. Waaye bu boo xàmmee loolu nga jël tawaaf yi bëgg leen àtt nag tawaaful ifaada.
Waaw.
Mais du sotti. Nga ne encore ki def ifraat amul droit umra. Ku xas ba def ifraat ci jamonoy aj amuloo droit umra. Dugg ci beneen masala boo xam ne bokkul ak masala bi nga dugal. Yooyu man moom moo tax man ñi ma yërëm mooy ñi nga xam ne ñooy wax ak ujaaj yi, di wéet ak ñoom ci néeg, di leen wax loo xam ne óor na leen ne jànguñu ko.
Waaw, loolu beneen Jërëjëf oustaz Abdou Latif, muy waxtaan wu am solo, dina am tomb sax yuñ ci ñëwaat.
Loolu nag dafa nekk lay doon.
Waaye oustaz Adi, moom oustaz Abdou Latif junj na ay tomb yu am solo yoo xam ne war na mën a nekk yóbbal ci ku fas yéene aji ji màkk. Yenn yoo xam ne jàppoon nga ne loolu la te nekk fekk du loolu, nga war ko corriger, ak li nga xam ne xamoo woon, ndax séparé na diggante lan mooy waajib ak lan mooy rukn. Te bu doon beneen waxin nga ne yëpp ñaari baati benn la. Yu sew sew yu bari ci aj gi yoo xam ne ujaaj bi war na ko xam balaa mu fiy jóge. Kon lan ngay sof ci li nga xam ne oustaz wax na ko ci lu aju ci wàllu laaye biir xaaj bi, ba balaa muy dem daal fekk am na gànnaayu xam-xam boo xam ne dina doy pour yóbbalu aj gi?
Oustaz Xasan, gannaaw bi ñu sante suñu gan gu tedd gi tabaarakallaahu, al oustaz Abdou Latif Wane, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nañu ko ci aj. Ndax boo ko déggee muy wax rek da nga xam ne moom jàng na ko, waaye gannaaw bi mu ko jàngee tamit dafa ko pratiquer ay yoon. Ku mel noonu nag boo ko dalalee dafay indil luy askan wi di dollee ko, waaye du indil loo xam ne ni askan wa dañ cay dolli dara. Moo tax waxtaanam wi tabaarakallaahu ferankulaayu na, yóbbal na waaye at yi ne képp kuy dem daal lii sa première dëggu bi nga war a jéegi mooy nga yar sa bopp. Nga yar sa bopp ci sa wax, yar sa bopp ci sa colin, yar sa bopp ci sa comportement, yar sa bopp ci sa jëflante ak àdduna ba ña ngi fay dajeek. Ñàkk yaru goog nag dafa fés ci lu bëree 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 bëri. Dana fés sax ci boo demee ci hangar ba nit ñi nañuy préparé. Dana fés sax boo demee ci aéroport ba ñuy xaar avion ba te ñëwagut. Dana fés sax tabaarakallaahu buñ demee ba commencé enregistrement yi ñu war a génn jëm ca kaar ya. Ak buñ demee ba dugg ca biir avion ba, ak nañuy coowee ca biir, ak nañuy toogee, ak nañuy jaabante, ak nañuy jëflante ca biir toilette ya.
Nañuy nekk ci
Te loolu lépp ñu ngi ci biir avion ya. Yooyu yëpp ñàkk a yaru la. Moo tax daal première yóbbul bi nit ki war a njëkk a yóbbaloo balaa dem Màkka mooy yar. Moo tax Yàlla ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Taqwa jooju nag boo xasee am rek am nga yóbbal bu dëgër a dëgër a dëgër. Bu amul nag dëgg dëgg da nga ca dugal lu ca bokkul mbaa nga génne ca lu ca bokk, te lii boo amee rek mu yàqu. Ñaareel bi ci waxtaanam tamit, ñiy encadré nit ñi buñ jàpp ne Màkka miin ko rek la, yàgg naa dem, dem naa demati naa, kon nu ñuy ajee xam nañ ko. Màkka miin du ca tax a xam, dañ koy jàng. Ngay jàng arkaan ya xam ko, xam tamit arkaan bu ne waajibaat yi mu ëmb. Li ko dogee doree ci xarmal, ay waajibaat yi mu ëmb yoo xam ne boo ca bàyyi da ngaa war a jàng deret, ak yi nga xam ne boo ca bàyyee doo jàng deret. Nga xam tamit saayu bayna safa wal marwa, waajibaat yi mu ëmb. Nga fexe tamit ba xam maanaam taxawaayu arafa ak lim ëmb ci ay waajibaat. Fexe tamit ba xam tawaaful ifaada ak lim ëmb. Aj dafa bëri ay yum ëmb yoo xam ne boo ca bàyyi am na ci yoo xam ne faw nga jangee ko deret. Boo amul deret nga woor 3 fan. Soo ko amul nga leel juróom benn miskin, kenn ku ne nga jox ko ñaari mudd. Kon dafa am ñetti deret yoo xam ne moom la ñuy tuur ci aj. Bi ci njëkk mooy ko xas armal, dañ lay tere nga rëbbu rab wi ko jug jéeri. Boo ci rey dañuy seet bu mu xaymaak ci rabu kër yi nga fay ko, kooku tuur deret la benn. Ku dëkkul Màkka nga aj aj ak tamattu mbaa nga def xiraan, da ngay tuur deret. Ku aj tamit waajibaat yi nga xam ne moo nekk ci aj taw mu nekk yoo xam ne boo ca bàyyi dañ ko war a jange deret, boo ca bàyyi da nga koy jange deret. Boo amul jange deret ba nag Nga woor 3 fan, soo ko mënul nga leel 60 miskin. Même tamit xiraan bale wala tamattu bale, soo amul loo tuure deret, xooral foofa 3 fan, boo ñibbisee nga woor 7 fan. Moom la alquran tilka asharatun kaamila. Kon aj du miin, duwul yàgg a dem, duwul miin Màkka, mais dañ koy jàng ñu mën koo xam.
Xam-xam la daal.
Xam-xam la laaj. Moo tax yóbbu li ñuy yóbbuloo ci aj daal gannaaw yaru mooy fexe ba nga am xam-xam. Li mu wax tamit am na solo. Bul dem rek ku ne miin naa Màkka rek wax la rek nga jël sa nopp gi di ko déglu. Seetal ñi am xam-xam nga leen di laaj. Yàlla ba mu ñuy laaj loo ko dafa ne fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waaye nag ku xamul boo ko laajut tamit boo ko laajee problème rek lay doon. Moo tax kon li mu wax daal am na solo lool. Ñu bàyyi ko mu am yum ci sof rek après ñu door a ñëw ci laaj yi ñëw ci mbind bi.
Waaw sax, li ma bëggoon sax nga sof ko ci oustaz Abdou Latif, dafa am beneen mbir boo xam ne ginnaaw bi ñu waxee àtte ak nit ka nan la ko war a xamee pour war ko mën a def, dafa am benn jafe-jafe boo xam ne at mu jot mu répété wu ci sénégalais bi, muy wàllu yóbbal. Léeg-léeg sénégalais bi bu nekkee bu ne cëpp ca Madinal Munawwara, la mu yore woon ci xaalis mu weccee ko ko riyaal, bu duggee ci bitig ba ñu ne la bi ñaar ñaar lay jar, nga yaakaar ne 2 dërëm la nga jënd, ñu ne la bële ñett la nga jënd, ñu ne la bële ñeent la nga jënd, nga seet sa gafaka fekk lépp jeex na. Te fekk demaguloo ci aj gi. Bu ko defee tolof tolof boo xam ne day dal di la war a ànd ak yow lu mat weer, te fekk Yàlla ne woon na man istataa ilayhi sabilan la waxoon. Loolu ban orientation itam nga ciy def nit ñi ci wàllu seen yóbbalu matière bu ñu yor?
Surtout mu ngi gën a ajoot ci ren. Xam nga ren CFA bi dafa wàcc trop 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 trop. Moo tax ñuy CFA bi dafa wàcc trop par rapport ak rial bi.
Par rapport ak réal bi.
Boo fa demee daanaka liñ lay wecc daal du la njëriñ dara. Beneen bi encore ren ñu baree bari duñ leen delloo loo xam ne dañ ko doon yor. Da ngay dem kilo yóbbu moo lay toggal.
Waaw, amatu.
Exemple bu la toggalee te togg bi nekk togg naar, mënoo ko lekk te li nga yor bariwul, day xaw a doy waar. Donc kii aj daal na xam ne warul waxaale di jënd lu muy def ci walis wala ci saak te ajul ba pare. Parce que ba muy tàggoo waxul ne maa ngi jëndi, dafa ne maa ngi aji. Comme que da ngay aji nag, li tax nga mën a aj mooy xaalis bi nga yor. Sa camarade boobu dafa di diis toujours ba aj gi jeex, mooy sa camarade.
Nga door ko oyofal.
Waaw, mais bu fekkee saa yoo génne indaali mbuus te mbuus mi téere Alxuraan du ci nekk, téere hadis du ci nekk, ñoom ku ci ñëw indi mbuus sotti, ku ñëw indi mbuus sotti.
Boo jullee tisbaar indi mbuus,
Léegi su ma xam day ñëw naan dañuy dagg sama camarade, fekk moom moo dagg camarade.
fekk moo dagg, moo ko dagg.
Léegi ñu ne dañ maa sàcc, fekk moo sàcc boppam.
Waaw, bu calculer rek mu xam ne
Yooyu yëpp dafa nekk mbir yoo xam ne ñii dem ñoo war a xam ne dañu ñëw pour aj. Man li may gën a yéem, boo taxawee ci buntu Sénégal yi, kaar yi di dem Médine, kii li nga xam ne moom mooy porte bagage dafa fees del del del, nga mel dafa mel ni jëdd lañ jëm pour ñibbi.
bagage fees tel ak saaki fees.
Te duggaguñu ci aj. Mais kooku il faut mu am ay jafe-jafe. Normalement bu ñuy départ Médine, kaar yi saag ni rek la ñu waroon yor. Waruñu départ dara ci nga xam ne wëlis la wala saag bu mag la, mais da ngay gis sa kaar yi dañuy rëy ba mu fees. Ba yenn saa dañu ut sax yeneen oto toftal ci ay bagage pour mu yóbbu leen màkk te duggagu la ci aj.
Te fekk la nekk ca Medina yëpp am na ca Màkkal Mukarrama, te bu aj gi di waaj a jeex ci lay gën a yombaat.
Fa la gën a yombe, fa la gën a yombe, parce que xam nañ ne ñoom marchandise boobu aj rek tax ñu indi ko. Boutique yooyu la ci nekk noonu ci jamonoy aj nekk ko foon bi aj gi ñëwul. Ñoom ñoo changé, dañu déformer boutique yi dugal ci marchandise pour jaay ko ujaaj yi.
Pour mawsim boobu la.
Kon li ñuy jaay Mina nga jëndoon ko Médine fa la gën a yombe, li ngay jënd Màkk jënd ko jënd fa la gën a yombe. Kon xaar ba sa farata jeex nga dese sa xaalis ànd ak xel mu dal, ci ngay gën a xam li nga jënd. Ci lay gën a nekk qualité, du nekk quantité. Mais li ngay jënd Médine toujours quantité lay doon. Te yóbbulu Màkk nag léegi mu ngi Castor, yóbbulu Màkk mu ngi Sandaga, yóbbulu Màkk yëpp a ngi ci dëkk bi.
Waaye nag Sénégalais bi dafa bëgg nag loo xam ne day naan lii Madina laa ko jëndee.
Waaw, mais jógewul Médine, Chine la jóge ak Corée.
Ak ko rek yooyu.
Yaa ngi dégg, mais jógewul foofu. Ñoom dañ ko def ci ay avion indi ko fa di ñu fa dogaale di ñu ko jaay.
Wër na war baax.
Mais jógewul Médine parce que Médine defaruñu loolu nga jënd. Kon mbir mi il faut ñu xam ne comme li suñu wax rek, il faut ñu
Waaw, am na loo xam daal dafa tax ci Sénégalais kurus gii daal Madina laa ko jëndee.
tam. Ah, mais kuréel gi jógewul foofu, jógewul foofu wax dëgg Yàlla.
Déedéet.
Kuréel commerçant moo ko indi pour
Foofa daal dafa
Zam waaw.
jaay ko rek. Xam nga lu jóge, xam nga lu jóge foofu?
sam-sam ak tàndarma.
Tàndarma zam-zam.
Ñaar yooyu waaw.
Waaw, tàndarma zam-zam. Lu ëpp 9 millions de dates mu ngi ci Madinatu Munawwara.
Yi ci des yëpp.
Macha allah, foofu la fa nekk tàndarma, macha allah. Zam-zam bi aussi fa lay jóge. Leneen lu dul loolu am nga ko Castor, am nga ko fi nga xam ne fii moom mooy Sandaga.
Wala jóg amul feneen.
Kon ba jarul sonn, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf oustaz Abdou Latif, waxtaan wi am na solo. Yiñ ci war a wax itam bari na oustaz Adi ci wàllu pèlerinage gi. Waaye xam naa pour tëj pa xët googu, bëggoon naa rek yéen ñaar ku ci nekk wax ci benn tomb boo xam ne ci ajuk màkk gi la. Bu nit ki aji jee màkk ba def farataam Ba dellu si Sénégal, am na sax yeneen jafe-jafe yoo xam ne bagage yaak retour yaak ëpp na kilo yu mel noonu, ngay yenu saak di football saak, di boot saak ak yu mel noonu. Yooyu yëpp xëy na du ñàkk nit mën cee wax. Waaye beneen ba mooy nit ki yenn saa yi bu demee ba ñëw, beneen xew dikkalati ko muy wàllu nganale ga. Aada yooyu nga xam ne nit ñi dinañ ko ci ñambaas, te léeg-léeg mu niroog luy diis ci ñoo ci nit ñi, ban orientation ngeen ci war a mën a def, Oustaz?
Bu dee man sama wàll de, lu gàtt laa ciy wax. Dañ ne daal ki aji, jamono bi muy aj mu ngi tudd xaaj. Jamono bi mu ajee ba pare, mandargay xaaj la war a yor. Buñ ne alxajjul mabruur laysa lahu jaza illa al janna, mooy il faut mu nekk mandarga boo xam dafay feeñ ci xaaj Waaw, loolu il faut que nag moom mu xam ci boppam ne fa mu newoon, la fa mu doon tëdd ak la mu doon laal ak lu mu doon buuxante, lu mel ni xajarul aswad ak kaaba ga ak zam-zam ba, yooyu mu doon jël ay leer yu nekk ci yaramam la.
Ginnaaw aj.
Doo jël sa loxo teg ko ci ndijooru borom bi subhanahu wa taala, lu mel ni xajarul aswad, wala nga dem balaay kaaba gi ñëw ci ku la araam, nga ñibbisi ñëw di ko teg ci loxoom. Kon xamoo li nga defee woon. Kon il faut ñu xam ne ngëneel li nga am, nga xam ne tey dañ ne pierre noire boobu nga xam ne séen nga ko jamono bi nga xam ne yaa ngi aj sax, nee nañ la jarul sax ngay buuxante. Boo ko ne bismillahi allahu akbar, yaa ki ko embrassé yéen a em.
Def nga sa wareef.
Bon, ki nga xam ne teg na ci loxoom, yaa ki ko junja yéen a em. Buuxante bi waru la. Lépp loo buuxante ci aj ba jot ci, amuloo ci tiyaaba. Parce que lépp looy buuxante am na lu mën a remplacer buuxante bi. Mooy nga junjee ne bismillahi allahu akbar, ñu ne jël nga sa loxo teg ko ci loxo ndijoor borom bi subhanahu wa taala. Ñu ne pierre noire boobu nga xam ne bi mu fii ñëw moo gënoon weex tey suñu mbubb yi ñuy sol. Mais lan moo tax weexatul noonu? Yàlla ne weesu na foofu, mun leen ko woon sax xool. Dafa weexu mun leen ko xool. Man maa dem wàññi ko ba ngeen mën ko xool. Ma bàyyi si nag li nga xam ne mooy sama leer. Waaye Yàlla may la loolu, nga dem yii yëpp nga sonn ko ci aj ak li nga daj ci aj, nga ñibbi si amoo loo def loolu koo xam ne ke daganu la, waxuma la loxo ak loxo, mais lex ak lex nga di ko akalaat. Man loolu laay biir samay mbokk yi. Bu ñu ñibbisee ñu xam fi ñu jógee fan la. Jàkk yi ñu doon jógee, wax dëgg Yàlla, ay junni ak tiyaaba lañ fa jëlee. Sallallahu alayhi wa sallam bés bu nekk 120 tiyaaba ñu séddale ko ci li nga xam ne mooy diggante kuy wër kaaba gi, diggante kuy naafila, diggante kuy xool kaaba gi. Waaye yooyu yëpp sa bët di ko xool, nga ñëw nag li ñibbisi di ko teg ci lu araam, di dem ci lu araam, lépp loo xam ne defoon nga ko daanaka da nga koy daal di yàq. Man looy la laay biir sama mbokk yi daal, bu ñu ñibbisee ñu xam fa ñu demoon daal. Ci dëgg da ute naag fa mu demoon ci àdduna. Fii place la boo xam ne mës naa dégg Cheikh Barham, yal na ko Yàlla yërëm, almarhum, en 82 muy waaraate foofu ci Mina, ci benn hôtel bu ñu dajoon, mooy fi ñu leen invité noonu. Léegi muy waxtaan, mu ne mos na dégg ci Cheikh al Islam muy wax ne di yëpp ay taalibeem ci Madinatul Munawwara, mu ne foo teg sa tànk xamal yaa ngi koy teg fi saxaaba yi tegoon seen tànk. Boo taxawee ci Baqi a, xamal yaa ngi teg sa tànk fi Baqi a fi saxaaba yi taxawoon di ziyaara. Boo demee Uhud, yaa ngi taxaw fi saxaaba yi, kon fa nga tegoon sa tànk fa saxaaba yi tegoon seen tànk nga teg sa tànk. Kon war nga am teggin, war nga am noomel, kon sa tànk gën na tànk bi nga jëkkoon am bi ngay laata ñëw Màkkatul Mukarram. Kon diraasa yooyu ak duruus yooyu dafa laaj ujaa ci muy multiplier ci ñoom ci biir tànt yi, di leen ko wax ci waxtaan yu mel nii, ngir buñ fa jógee ñu xam fi ñu demoon fan la ak li ñuy indi lan la. Loolu daal laa doon tëjee.
Bu ñu ko tënkee muy ne rek njariñu aj ci ginnaaw aj la war a feeñ.
Ginnaaw aj la. Alaamatu xajjul mabruur an yarji al xaaju zahidun fi dunya raxiban fi l axira.
Hakaza.
Waaw, ki nga xam ne dafa aj ba ñëw daal, comportement war na wane kii lu tax mu mel nii, ñu ne daa aji woon moo Ku nekk naan man de Yàlla naa aji ba mel ni moom.
tax, aji woon moo tax mu mel nii léegi.
Kon daa mel ni kon ñibbisi bi mooy wane na nga fa nekkee woon. Waaye doo ñëw mel ni koo xam ne jóge waloo fi. Kon loolu nag yaa xaalis la.
Oustaz Adi, ci même laaj bi rek nga tënk wàllu woowu.
Xasan, laaj bi ferankulaayu na. Nañ fexe bay aji Màkka te bañ a bokk ca ñay dem Màkka. Soo demee Màkka rek yem ca, soo ñëwee dara du soppeeku ci yow. Li nga doon def ci lu baax dara du ca yokk, li nga doon def ci lu bon doo ca bàyyi dara. Waaye boo aji woon Màkka nag ca na ko Yàlla bëggee, ca nam ko diglee, nga génnee ca bakkan, génnee ca tur, génnee ca daraja, génnee ca ngistal, soo ñëwee lépp loo doon def ci lu baax dana yokk te sax lépp loo doon def ca safaan ba tamit da nga ko bàyyi. Su boobaa nag nga am li yonentu bi ne woon: xajjul mabruur laysa lahu jazaa illal janna. Aj guñ nangu payooram du dara lu dul dugg aljana. Aj guñ nangu nag ñi ngi koy xamee ci nit ki bu ajee ba ñibbisi. Bu ajee ba ñibbisi, yiwoo moom doon def yokku, lim doon def ci lu bon mu bàyyi ko, nga xam ne bàkkaar bu mu defati da koo rëcc, waaye nekkul bu mu toog di ko togg. Kooka mu yëg mu ñàkk a yëg, ajam nga Yàlla nangu na ko. Sa Yàlla nag, Yàlla nag bu nangoo sa aj rek, boo dee nga dem aljana. Kon loolu rek mooy li ci am solo. Nañ fexe la sëñ Babacar Sy daan wax, Yàlla na Yàlla yokk leeram, dem Màkka ak aji Màkka duñ benn. Suñu ajee Màkka rek, alhamdulilah rabbil alamin, bu ñëwee suñ jikko yëpp dana soppeeku. Waaye buñ demee Màkka rek te aji wuñ, su boobaa suñ ñëwee suñ tur mën naa yokk, waaye suñ jëf ju baax Da du yokk, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi, muy baat bu gàtt te am solo, dem màkk ak aji màkk. Oustaz Adi, ki dem màkk ba ñëw, la muy nettali mooy taax ya ak ginaar ya ak lekk ya ak naan ya ak béréb ba mu rafet ak oto ya, foofu lay yem. Waaye ki aji ji màkk gis na leneen lu weesu taax ya, gis na leneen lu weesu lekk ya ak naan ya, waaye dafay jàpp ne daal ganu Yàlla la woon, boo xam ne bi mu demee itam am na loo xam ne Yàlla yóbbale na ko lu ko mën a jariñ ci li des ci dundam. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñaar, Oustaz Adi, Oustaz Abdou Latif, ci waxtaan wu am solo. Dellu gërëm itam Oustaz Abdou Latif ci disponibilité bi, waaye li tàmbali la waaye waru fee yem incha Allah. Ëtt bi seen ëtt la, ndax dinañu soxla borom xam-xam yu mel ni yéen, am expérience ci terrain bi, ñëw di orienté nit ñi ci loo xam ne lu aju ci seen diine la ak seen wàllu dundin. Ñu la ci sant bu baax a baax, di lay gërëm. Oustaz Adi, bu ko defee ñu ñëw ci ñaareelu xaaju émission bi, muy lu aju ci wàllu laaj yi fi ñëw. Kii Oustaz Adi dafay laaj, nee na dafa am daal soxna soo xam ne daf ko takkoon, waaye lu jiitu mu koy takk amoon na borom kër, borom kër ga gaañu, moom mu takk ko ci ginnaawam. Doom ya daal bi ñu demee ba ñu màgg, ñu ñëw ne dañuy nangu seen yaay yóbbu ko seen kër. Ba def nañu loolu, ba exécuté nañ ko, ba dem na. Léegi muy laaj lan mooy àtteeb lislaam ci loolu.
Oustaz Xasan, atteb lislaam bi rek mooy doomam yooya def nañ lu bon, def nañ loo xam ne tamit lu xaraama xaraam la, ndax nangu nañu jabari jàmbur. Buñ nekkee di seen yaay tamit te mayoon nañ ko ci lislaam, jaar fañ waroon a may mu joxe can, mu ami seede ñi nekk ci sëy ba, moom mooy dem rek ba ne bëggatu ma. Su ne moom bëggatul, bu neexee jëkkër ja mën na koo yewi, ne koo bañ moo la gën a bañ, mbir ma jeex. Su fekkee nee na mënul koo yewi, mën naa def ak moom lu ñuy tuddee xuloo, muy summee ko. Summee ko nag ci mazhabu Malik, mën na koo laaj lam defoon ci moom, mu delloo ko ko, mën na koo laaj lu gën a néew loola, mën na koo laaj sax lu ëpp loola. Ñett yëpp luñ ci d'accord, bu ko ko laajee lu mu ca joxe rek, sëy ba tas na, mu dem jàpp yedda. Bu yeddam jeexee nag, libéré nañ ko, fu ko neex mën naa dem. Waaye nag fekk jabari jàmbur nga ne sama yaay la rek, mu nekk ca biir sëy ba, nga nangu ko te jëkkër ji àndul ca loola, Oustaz, bàkkaar bu mag a mag la.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na iddatul wafa, maanaam idda koo xam ne dafa génn àdduna, naka la? Jëkkëram
Xasan, ku génn àdduna yeddaam nekkul benn, ndax koo xam ne jëkkëram dafa génn àdduna bàyyee ko dara, mu am lum ànd ak kooka, yeddaam bokkut ak ki jëkkëram génn àdduna te bàyyeewul ko ak dara. Ki jëkkëram bàyyi génn àdduna bàyyee ko ak dara, bu teqalikoog la mu ànd ak rek, yeddaam jeex na. Donte tey jëkkër ji dafa génn àdduna midi, midi 10, moom mu am doom, yeddaam jeex na. Su boobaa midi et demi mën nañ koo may, wala midi 20, wala midi 15. Moom la Alquran ne wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yadana xamlahunna. Foofa nag talaaq ak wafaat ñoo fa yem xatte ci seen idda ya, iddatul wafaat ak iddatul talaaq ñoo yem foofa. Su fekkee tamit jëkkër ji dafa génn àdduna bàyyiwut ko ak lor, su boobaa sharia day wax ne yeddaam comme gor la, 4 weer ak 10 fan. Boo amee 4 weer ak 10 fan rek, yeddaam ja jeex na. Su fekkee dafa ànd ak lor nag, faaw mu teqalikoog lam taqoog, bu loola teqalikoog moom yeddaam jeex na. Kon ñaar yi benn rek la ci mën doon, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj nit koo xam ne dafa ñëw ci jumaa ji pour julli ajuma, mu fekk xutba nañu ba pare, te dañu ne xutba boobu moo remplacé ñaar rakkaa yi. Muy laaj ndax dañuy naan yoolam wàññeeku na wala dañuy naan julleem wàññeeku na, mu war koo jàng wala déet?
Comme fekkee na julli ga rek, te julli mi ngi commencé ci allahu akbar yem ci assalaamu aleykum, mën nañu wax ne am na jullig jumaa. Du ko baamooti tusubaar, du ko baamooti ci jeneen jumaa. Waaye mën nañu wax ne nag jumaa ju manki la am, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jàngale yoolab jumaa dafa ne ku dem ca waxtu wu njëkk wa am nga yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem, bu ñaareel ba ko am nga ku jaamoo Yàlla nag, bu ñetteel ba gàtt, bu ñeenteel ba dem na ba ganaar, bu mujj ba nag mooy nen. Nen nag mooy ñëw fekk ñuy xutba, wala nga fekk ñu xutba ba pare nga ànd ak ilimaan ja ca ñaari rakkaaya, wala sax nga jot benn rakkaa ba, bu paree nga fay benn rakkaa. Boo jotul dara nag, bu imaam sëlmalee tusubaar ngay sañ a julli.
Kon daal ku fekkeewul xutba ga waaye fekkee nga julli ga, am nga jumaa ba du jar baamuwaat ci jeneen jumaa, du jar tamit julli xat tusubaar. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ki fekkee waxtu wu njëkk wa moo la ëpp yool, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj ndax nuyoo farata la.
Xasan, nuyoo sunna la, waaye fay nuyoo ci boppam moo nekk farata. Moo tax alquran fay nuyoo moo nekk ci alquran, moom la ñu digal. Te ulamaa usul dañuy wax ne al amru yadullu ala al wujub ma lam yusarrif sarif. Te bi alquran wa ida xuyitum bi taxiyatin, lu mu ca teg fa xayyoo bi ahsana minha aw rudduha. Fa xayyoo bi ahsana minha jooju nag moo tax fay nuyoo nekk di farata. Nuyoo moom ci boppam tamit wa ida xuyitum bi taxiyatin rek la wax, moo tax kon nuyoo nekk di sunna. Waaye nag sunna boobu ak farata boobu buñ dajee dañuy wax ne sunna bee ëpp doole farata bi, ndax bu ma la nuyuwutoon doo ma mën a fay. Te ki la woo ci yiw moo ëpp doole ki la wuy si ci yiw, ndax su ma la woowutoon ci yiw doo ma mën a wuy si ci yiw. Kon sunna la ak farata, nuyoo ba sunna la, fay nuyoo ba farata la. Waaye foofa nag fay nuyoo bi moo ëpp doole, maanaam fay nuyoo bi, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na li ñuy tuddee ci làmmiñu jamono planning familial, planning ndax dagan na wala aram na?
Xasan, planning de léppam daganut, waaye léppam tamit xaraamut. Bu ko leeraloon nag ne ci ban planning ñi mën ko wax ne ko bii de dagan na, wala ñu ne ko bii de xaraam na. Ki nga xam ne day def planning ndax dem na ci médecin, médecin bi xool ko ne ko yow boo amatee doom sa bakkan du ko fekkee, ndax sa buteetu njureel sa but sa moom moo faible, attanut ko. Kooka charia du ko tere mu def planning ñi limité njureelam. Koo xamee ne tamit dafa bu amee doom bu commencé nàmpal balaa feral amaat jeneen doom, ñu koy tuddee nef, lu mën a jëfandikoo luy tax njureel ga sore, ndax doom yi mën a am kartan, ndax al muminul qawiyu xayru min mumin daif. Kooku mu def planning l'islam du ko ko tere, ndax yonentu bi booy seet doomam yeeg sayyidatuna Xadija, kenn ku ne magee nga moromam 3 at. Waaye nag su fekkee at mu jot nga am doom, doom ya duñ ko fekkee, yaay ja tamit du ko fekkee. Planning nag ci ñaari façon yi charia bañu ko. Waaye planning maa amoon doom doyal naa, wax dëgg Yàlla kooku xaraam na. Damaa bëgg a noppalu, damay def planning, kooku xaraam na. Damay planning ngir mën cee dëgg di njaalo ndax du ma am doom, ndax sama jëkkër nekk ko fi wala amaguma jëkkër, loola tamit xaraam na. Moo tax kon planning façon yu bëree bëree bëri la. Waaye boo demee ci fuqahaa yi ñaar yooyu rek lañ ci setti ne moo dagan, yi ci des yëpp boo waxati rek xaraam na, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na benn fajkat la muy docteur boo xam ne dañu ne dafa sàggane benn malade ba mu génn àdduna. Léegi nag ñuy laaj ndax kooku dañ koy àtte àtte ku rëy nit wala am na détail.
Xasan, ki la wóolu yaakaar ne ñëw ne pour nga faj ko, wala mu ànd ak malaatam ne fajal ma ko, confiance mënta paase loola. Amaana bu rëy rëy la. Waroo jiital alal ci bakkani doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi seen ñoo mën a liggéey alal, waaye alal mënta liggéey bakkanu doomu aadama. Te loolu tamit danay bëri lool ci yenn médecins yu sàggan yi, nga négliger nit ki ba sa taxawaay ci moom moo manqué ba tax li ko dal dal ko. Ndax nag dogalab Yàlla boo gis, boo gestoo gis fa tànk doomu aadama. Ku mel noona charia day wax ne comme dafa négliger malade bi ba mu jaaree ca dee, dañ koy attee atteeb ku rey nit te fekk moo ko tey. Suñ doon atte ci lislaam dañuy def xiyaas ci xisaas ca moom, mooy fayu ko. Ku rey nit dañ laa war a rey. Moo tax kon boo demee ci fuqaaw yi dañuy wax ne ñaar ala kulli xaal dañ leen di atte, mooy médecin bi nga xam ne dafa réer sol mbubbam médecin te fekk xam-xamam matut, mu bind ordonnance bu mu waratoon a bind, wala mu opéré nu mu waratoon a opéré ba bakkanam jaar ca des, kooku dañ koy jàppee muy ku rey nit te tay ko. Ki xam nag li médecine laaj yépp, xam-xam ba daje na ci moom la ko ci Yàlla xamal, waaye nag dafa jiital alal ci faj, jaaree ca loola négliger malade ba ba bakkanam des ca, kooku tamit dañ koy attee muy attee ku rey nit. Bu ñu doon attee lislaam, ku mu ci ñoom ñaar ñi yëpp dañ leen a war a rey, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na dafa fase, dafa am ku fase jabaram, fase boo xam ne fasem fase bu àndul ak pay fay la, fase talaaq baayin. Léegi nag maanaam dafa fase jabaram lu jiitu idda bi di jeex, lu jiitu idda bi di jeex, jabar jëkkër ja génn àdduna. Muy laaj idda ba nan lañ koy régler.
Waaw Xasan, su boobaa jabar ja dana doon jëkkër ja, ndax ci liggéeyam la nekkoon.
Saa yoo fasee sa jabar faseem payli muy yeddawu pareegul nga génn àdduna, su boobaa dana ñëw ténji la te tamit dana donn. Dafay bàyyi lee mu doon def ñëw def ténji. Naka noonu boo ko fasee faseem bàyyin muy yeddawu liggéey ba jeexagut nga far génn àdduna, dana la donn waaye tamit dana la ténji. Loolu dañu koy tuddee tadaaxulul iddat yi day am maanaam ci fuqahaa yi. Am na loo xam ne bu la fekkee nga nekkoon ci liggéey ba bu bees bi mooy mujj konte bale bu njëkk ba dafay mujj màbbu. Kon ñaari fas yi boo ca fasee sa jabar mu nekk ci liggéey ba pareegut dee far am, day bàyyi liggéeyam bale ñëw ci sa liggéey bu bees bi. Jàllal bi ko tamit bokk ca ñee doon ci alal. Bu doom amee mu bokk ca ñee doon sumun ba, su doom amut moom mu doon rubox ba Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj jigéen ñi nga xam ne araam na ci nit ki mu takkaleen, nan lañ koy tënkee?
Xam naa bari nañ bari koo xam ne mënuma leen a tudd ñoom ñëpp, waaye mën naa ko koo tënkal ci ñett. Dafa am ci jigéen ñi jigéen ñoo xam ne dañ laa xaraam ngir ak jegeñaale, am ci ñoo xam ne dañ laa xaraam ngir ak gorowaale, am ci ñoo xam ne dañ laa xaraam ngir ak nàmpaale, am ci yoo xam ne sax dañ laa xaraam ngir ak diine. Yooyu yëpp nag boo ko doon farañ fànc dana mat 19 jigéen. Yi la xaraam ngir ak jegeñaale dana mat 7. Moom la alquran xurimat alaykum ummuhatukum wa banaatukum wa axawaatukum balaayaat ya jeex. Nit ku nekk sa yaay xaraam na la, buñ ne sa yaay nag sa maam dugg na, sa maamaati maat dugg na. Nit ku nekk sa doom xaraam na la, suñ ne sa doom, sa doomi doom, sa sët, lu mu sori sori kooka xaraam na la. Nit ku nekk sa mbokk xaraam na la, mbokk ñetti xaaj la, ki nga bokk ak ndey xaraam na la, ki nga bokk ak baay xaraam na la, ki nga bokk ak ndey ak baay tamit xaraam na la. Ba mu ne mbokk tamit sa doomi mbokk mi xaraam na la, moo xam doomi mbokk mu góor baay ba am doom ju jigéen kooka xaraam na la, doomaatam xaraam na la, lu mu sori sori. Sa mbokk mu jigéen mi tamit ni mu la xaraamee ni la ay doomam tamit xaraamee. Jigéen gi la nàmpal xaraam na la, ki nga bokk ak ñi nàmpal leen tamit kooka sa yaay sa mbokkam nàmpale la tamit mënoo koo takk. Noonu lay demee tamit ba boo ko doon compter daal lépp dana mat 19 jigéen yoo xamee ne ni kenn ku ci nekk xaraam na la ba mënoo koo takk Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj ne dafa dégg ne koo xam ne amul jabar mënul nekk imaam, muy laaj ndax yow loolu ci charte yi la wala?
Chartay ilimaan nag ñàkk am soxna bokkut ca. Ilimaan ji daal sarta ya mooy na fekk muy góor. Nga déggee jigéen génn, jigéen mënta jiite génn julli, mënta jiite benn xeet, mënta jiite jigéen ñi kese, mënta jiite góor yi kese, mënta jiite ci julleeg naafila, mënta jiite ci julleeg farata. Loolu mooy mazhabu Malik moo ci nekk. Su ko defee tamit boo demee kiy jiite dafa war a nekk ko am xel, dof génn, dof mënta jiite ci génn julli. Kii jiite su fekkee julleeg farata la dafa war a mësoor, ku mësoor mënta jiite, xanaa mu julleeg naafila wala mu jiite ay moromam. Waaye bu fekkee farata la moom ñi muy jiite dañoo war a nekk ñu mësoor, waaye bu loolu amul julli ga du mën a wér. Dafay bokk ci sarta ilimaan tamit mu xam xam-xam, xam li nga xam ne mooy rafet, mooy baaxal julli ak li koy yàq. Soo jamajee war a def xabla nuñ koy defee, boo jamajee war a def tabaarakallaahu sujjóotu baada naka lañ koy defee, lan mooy waral yooyu yëpp, nga xàmmee sunna ya ak farata ya ak mustahabaat ya ak yeneen ya, yooyu yëpp day laaj ci ilimaan nga xam ko. Léegi nag xam naa bu ñu doon testé suñu ilimaan ni ci yooyu mel noonu dana bëri tabaarakallaahu ñoo xam ne pour ñu matal loola dana xaw a doy waar Oustaz Assane lool. Waaye sartaay ilimaan daal ñàkk a takk soxna bokkut ci. Yii yëpp bu dëppoo ci moom rek, bu doonte amul soxna mat na ilimaan. Yii yëpp bu dëppoowut ci moom, bu amoon soxna tamit matut ilimaan Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj ne dafa am benn xaritam boo xam ne daal dafa bari lu muy saaga, muy laaj ban laay biir nga ko war a mën a def ba nga xam ne dina war a mën a bàyyi loolu.
Laay biir ga rek mooy saaga daal wax rek la, wax jooja nag na ko remplacer tudd Yàlla, du xewi te du sàppi te dañ ko ci bindal yool. Loolu la yonent bi waxoon saxaabi yu ba, fexeel ba sa làmmiñ yi bu mu dañ mukk di tooy ci tudd Yàlla, waaye na ko remplacer julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci séex yi, séexam yi bu mu ca mën baax na, séexatu bu mu jël rek baax na. Naka noonu tamit na ko remplacer istighfar, comme bàkkaar yi dafa bëri, boo xoolee gis, boo dégloo dégg, boo làmbee daj. Na ko remplacer jàng alquran, na ko remplacer tamit wax lu baax. Waaye nag saaga lu bon a bon la, te koy saaga rek bu la delloo saaga mu gën a bonati. Yonentu mas naa toog mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi nit kuy saaga waajuram. Saxaaba yi ne ko ndax nit ki dana bon bay saaga waajuram? Mu ne ah kay, mooy mu saaga waajuru jàmbur.
Kooka fayu su boobaa moo saagalu waajuram. Te nag foo déggee saaga rek am na koo koy def, kooka bu ko delloo ci sa waajur rek, su boobaa da ngay ànd, da ngay gàddu bàkkaar bi gën a mag. Man daal su ma ko doon laayi biir naa ko wax ne ko daal saaga wax rek la. Loola mu doon wax muy wax yu ñaaw nag, na ko remplacer wax joo xam ne nii ju bon a bon, ju rafet rafet la. Ndax alquran dafa ne wa hudu ila tayyibi min al qawli wa hudu ila siratil hamid. Loolu la Yàlla wax, dellu leen ci wax ju rafet, wax ju teey, te ngeen bàyyi lépp loo xam ne wax ju bon la, wax ju ñaaw la, Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi, xam naa message yaa ngi continuer di ñëw, waaye fekk waxtu wi itam mu ngi continuer di ñu gën a dab. Maa ngi gis lu mat 250 message yoo xam ne xëy na buñ ci doon fanaan fii ba suba du tax mu jeex, waaye ñu sant ñi nga xam ne ñu ngi ko doon envoyé. Moussa Ndiaye moo mujjee envoyé léegi, ak Basirou Gueye, Yacine Sarr, ak Gaye Cheikh, ak Abdoulaye Dieng, Yaay Gueye, ak Malick Diop, Modou Seck, ak Malick Sakho, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kenn mënu leen lim ci jotaay bi. Waaye ku ci nekk rek indi na sa laaj. Ñun nag noonu lañ koy toppee rek incha allah ba suñu kéemtalaayu kàttan. Bu ko defee laaj gu mujj gi balaa ñuy teg ci Oustaz Adi, ndax waxtu wi dem nañu, mooy kii dafay laaj ne dafa am koo xam ne maanaam ni ko nit ñi di baaxoo di def ci weeru koor, ñuy naafila di bari jaamu Yàlla joo xam ne anamuk naafila la, waaye bu koor gi jeexee rek mu ñu lem bagage dal di ko bàyyi. Muy laaj ndax loolu Yàlla mën na ko jàppee nit mu nekk càggante wala bokk profito la woon rek, jeex na jeex na.
Xasan, jaamab Yàlla bu nekk rek dafa war a fexe ba nekk di rabbaaniyu, bañ a nekk ramadaaniyu. Ramadaaniyu mooy bu weeru koor jotee rek lépp luy lu bon nga bàyyi ko, lépp luy lu baax nga nekk ca. Bu weeru koor yi passé nga ajaat kaamil ga, ajaat kurus ya, ajaat naafila ya, ajaat koor ya ba déwénati. Kooku ku ko def rek ramadaaniyu nga. Boo nekkee rabbaaniyu nag, la nga doon def ci lu baax faale woo ca weeru koor lu dul weeru koor. Ah kay, bu weeru koor ñëwee da nga koy gën a yokk rek, waaye bu weeru koor wanee gannaaw tamit du tax mukk nga bàyyi ko. Da ngay dugg ci wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaari xadis bii sayyidatuna Aïcha moo ko indi, xàmmee wutoon weeru koor ak lu dul weeru koor. Bët bu set daal dana naafila 10 rakkaa ak safa ak witar. Beneen riwaaya ba ne 8 rakkaa ak safa ak witar. Ñaar yëpp a wér, mi ngi ci Buxaari yu. Waaye boo ko bëggee dëppale nag da ngay wax ne rek su xatul rek mu naafila 10 ak safa ak witar, bu xatee rek mu def 8 ak safa ak witar. Kon naafila yañ doon def ci biir weeru koor wa tey la gën a valable, tey lañu ko Yàlla gën a sant, tey la gën a baax, ndax boo lëgee lépp lu damm ci suñ farata yi ko naafila ya man koo jàng, lépp lu manki naafila ya man koo mottali, lépp lu cay lu ñaaw lu xaw a tilim naafila yi tamit man koo rafetal. Waaye nag bu weeru koor jotee nga naafila ca jàkka ya, bu weeru koor xasee paase nga julli gee rek bàyyi noona, wala boo cay teg doo ca paase safa ak witar. Dëgg-dëgg kooku ramadaani yu nga, waaye nekkuloo maanaam rabbaani yu. Te wóoru tamit weeru koor wii di ñëw dana la fekkam déet, ndax am na fi sa morom yi mu fi fekkoon yi paase te ba mu ñëwaatee fekkul leen fi. Kon nit ki dafa war di fuglu Yàlla, di def ay ndigleem fu mun di nekk, góorgóorlu tamit di bàyyi tere ya ca lam ca man, bañ koo dàkk ci weeru koor rek. Waaye ah kay, bu weeru koor jotee na ko gën a yokk, waaye bu mu tax mu bàyyi ko, ndax yonent bi kat mosta dañ di tabe ci yiw, rawatina weeru koor, rawatina maanaam 10 fan yu mujj ya, moo raw ngelaw ci tabe ci lépp lu baax. Waaye kon Oustaz Assane, loolu daal lañ koy laayi biir, nañ gën a góorgóorlu, xam ne weeru koor wi daal wulaan 2015 ca farata ja moo jeex, waaye koor sax jeexut, ndax digaloo nañ la nga gunge weeru 6 fan, yemul ca. Fii ba weeru koor wi ñëwee, boo ko mënee weer wu ne nga góorgóorlu ba xoor ci 3 fan. Soo tànnee altine ya ak alxames di ko woor, mu gën a baaxati. Kon koor sax jeexut ndeke, waxuma la nag julli, waxuma la yeneen yi nga xam ne nii ñoo ca tegu. Te tamit comme ni Oustaz Abdou Latif wan wax rek, nañuy xamee màndargaam xaaj bi, muy alaamatul xaaj bi, noonu la ñuy xàmmee tamit alaamatu saa'im bi. Ku mu ci ñoom bu koor ga jeexee la ñuy xam ndax koor gi mu nekkoon Yàlla nangu na ko déet.
Wala déet.
Waaye nag, waaye bu koor gi paasee rek nga nekkaat mel ni kuñ tënkoon tinki la, kuñ yeewoon yeewi la, kuñ tëjoon tijji la, ku ñu ajoon aji la, nga nekkaat ci say caaxaan. Yow da ngaa xooroon rek ci xiif ak mar, waaye xóoroo woon. Da nga bokk ci ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illal juu wal atash, te loolu tamit baaxut. Mu mel ni kon Oustaz Assane, su fekkee li des ci waxtu wi.
Waaw, xanaa ñu jox Oustaz Abdou Latif rek mu tàggoo, bu ko defee ñu dal di tëj. Oustaz Abdou Latif, ginnaaw bi ñu Jàngee laaj ak tontu yi. Xanaa sa kàddu gu jëkk rek bi rek ci ku mujjee ci jotaay bi, incha Allah.
Occasion bu mujj mooy di leen gërëm ndax occasion bi ngeen ma may ñuy jàkkaarloog soppe yi ak waa Xaramayni Sharifayn ñu may àndal baytilaal haram lu ëpp daanaka ay ati at yàgg na. Ñoom ñuy seetaan fi mu nekk nii ak ñeneen i mbokk yoo xam ne aussi ay soppi lañu ci Oustaz Adi dëkk Tëngéej, di ma yóbbante toujours nuyoo ci ñoom. Dañu fan toujours dama koy gis naan Adi sa xarit, parce que dañ bokkoon benn conférence fa la ndeysaan, ma ne ko Adi amul jot, man amu jot, waaye daanaka ñu ngi gise ci macha allahu taala Ah, ci métier mi daal.
ci métier mi.
Donc moo tax bi ma ko waxee démb rek ma ne am na fu ma waroon dem, damay ñëw ngir fekk samay soppi, macha allah. El Hadj Thiam aussi toujours mu yóbbante ma nuyoo ci yow. Ñoom ndeysaan loolu daal ñu ngi koy sant Yàlla, ñu ngi koy sant Yàlla ba ñoo xamee ne ñun ñëpp ndeysaan benn lañu. Loolu daal laay tëjee di nuyu ñi ñuy seetaan bitim réew, waa New York yi. Ba ma fa demee ñu bari dañ ma doon laaj Adi, yóbbante ma nuyoo ci ñoom, ñu bari ci ñoom ñu ngi ñuy seetaan aussi fi mu nekk nii. Waa dawte ni léegi am na ku ma ci o bu ñu wax Fat Bintou, mu ngi foofu, ñu ngi waajal seen gàmmu sax, daawul sama koy def. Ñu ngi ma naan boo demee nga nuyu ñu Oustaz Adi. Waa New York yëpp kon bokk Oustaz Adi ngoog, ñi ñuy seetaan ci France ak waa Jidda yi aussi, ñoom it dañuy suivre émission bi, waa Kër Lamine Ñang yi. Ñoom ñu ngi leen di nuyu macha allah, di ñaan incha allahu taala ba aj gi ñëw ak jàmm, bañ dem ba dellusiwaat, ñu defaat rek li nga xam ne mooy waxtaan yi nga xam ne mooy am, ñu leen di mutaabaa toujours nag. Ndaxte école la boo xam ne daal man guddi sama soxna seede la ci man. Lu ma tëdd mukk, lu ma guddi guddi te suivre ma li nga tontu bataaxal, parce que ay mabahis la yoo xam ne dañ ciy jàngi lu bëree bëri. Daf lay yéem sax yenn saa benn laaj ñëw rek nga gis ni lay indilee maraaji yi, indi ñu ci wax léegi yëpp. Loolu wane ne itte la bu ñu am ci xam-xam, te ñun suñu dund yëpp mooy jàng ak jàngale. Kon ba boo gisee koo xam ne aussi day jàng comme yow di jàngale, il faut mu nekk sa nit. Loolu daal lañ leen di ñaanal, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak continuité ci seen liggéey bu am solo bi. Léegi di ko ñaan borom kër gi aussi ci ni mu yaatale kër gi nga xam ne ñëpp la, ñëpp la fiy dugal macha allah. Depuis si ñoom Babacar ba tey ji. Kon boog maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag suñu promotion ñi nekkaloon Arabie Saoudite aussi, ñi nga xam ñoo ñuy seetaan actuellement, ñoom ñëpp, docteur Ahmed et consort. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Abdou Latif, Oustaz Adi, kon ma bàyyi.
Waaw Oustaz Assane, li may tëjee rek mooy sant suñu gan gi. Xam nga tey sax yoon wi neexul, taw na. Te Tëngéej ak fii sori na. Waaye ñun ñu ko fi invité sax moo ñu fi njëkk. Ba nga ñëwee di ma laaj ne taxawal ma on suñu invité bi, man la ñëw na ndax fekk naa ko ci beneen studio bi ba nuyu ko. Kon lii day tekki ne diine rek moo ko ñor. Xam-xam rek tamit tabaarakallaahu moom la bëgg. Toujours tamit ñu ngi dem Amérique di fa firi alquran ci saawiya Maam Alaaji Malik bi nga xam ne mbokk ya tabaarakallaahu ñoo ko fa taxawal. Ñu dem gis ko muy saawiya bu ama am solo. Ñu def ko juma, def ko étage, def ci lu jege ay milliards. Loo xamee ne ni tey ña ngi koy taxawee, mu dem di leen fa firil alquran. Ak ñoom Oustaz Ndonga Sarr.
Oustaz Ndonga Sarr moo yor prime alquran ak naafila bi, ñu ñoo def muhaadaraat.
Waaw, def muhaadaraat Léeg-léeg maa ngi moom ñu juwalante fa.
Cheikh Omar Foutiyou.
Léeg-léeg day ñëw ba dem ma dem, wala ma ñëw ba dem moom mu door ñu dem. At mu jël mu dem di taxawee loola. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu baax a baax a baax ci jàppandi gi mu jàppandi, bàyyi ay yitteem yëpp ak taw bi tey. Mu bàyyi ko ba Tëngéej, loolu rek lañ koy sant di ko gërëm. Di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon jërëjëf Oustaz Adi, kon jërëjëf Oustaz Abdou Latif. Bu ko defee rek mbokk yëpp ñu jox leen beneen dox daje ci seen émission bii di Fatwa, ajuma alxames ji di ñëw incha allah ci même waxtu wi incha allah. Laaj yi fi rot incha allah dinañ ko topp di ko càmbar benn par benn ci suñu kemtalaayu kàttan. Ñuy sant ñi fi yónnee ay laaj ci téléphone, ñi fi yónnee ay laaj jaaree ko ci Facebook bi, ak ñi nga xam ne itam ci dañu ñëwal seen bopp indi seen laaj. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di boole cant ak ngërëm, di sant di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy doon toppee ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sant ñi nga xam ne ñoo doon saytu wàllu technique bi, Cheikh Tidiane Ndiaye, Cheikh Tidiane Diop, Amma Gueye ak kii di Ajaratu Awa Diop Ndiaye bi nga xam ne moo doon gérer grand soir bi, ak mboolem ñi nga xam ne taxawee nañu wàllu émission bi di ko exécuté. Ñu sant leen, gërëm leen, jox leen beneen dox daje ci seen émission bii di Fatwa. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Walfadjri TV, di télévision bi ngeen tànn ci biir télévision yi.
فتاوى عن الدين والحياة، برنامج أسبوعي يقدمه العالم العلامة.
Fatwa di émission bu leen radio télévision Walfadjri di defal ay bés bu jot ci waxtu wi ak oustaz Hady Niass.